Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mu mën Maggi rek xam nga ni si cafka saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Waa Bideew, naka ma Anta? Non, man kay dama nuyoowul, du yow du Maas, ma Anta tax may woote. Ah, mu ngi ci jàmm. Yow daal yaa ngi sa balaxal mbàddaa. Ma nekk fii ku fi kontewul sa goro gis ku konte gorom. Bideew, xolal, man teg naa la fële bu yàgg. Xale bi rek, xale bee ñu liyee fi ñu ne nii, xale bee ñu liyee. Bu dul woon xale bi doo jot sama appel. Ah, yow defe nga ne noonu la ñuy sëye? Da nga gisagul dara, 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 gisagoo ko dara. Lu metti rek lay ñëw a gën a metti. Sëy mag da cee baax. Monsieur ak madame rek ak xaj buñ ko amee. Yow ma Anta sax boolewu leen ko ci. Waaye yéen a xam, man daa xale bee tax ma lay woo, moom rek laa doon seet. Bu mënoon a wuy téléphone moom laay woo directement. Waa baax na, bu yeewoo nga fóonal ma ko.
Amour, lu xew? Ba ne ko sama maxu yaay moo tax nga mel nii.
Loolu la kay.
Chérie, man j'ai mes principes. Loolu xalaatuma ko def. Yaay dafa war muñ, xam ne lii léegi mu jeex.
Mass, man fu mu nekk nii dama sonn. Yaay à chaque fois su ma woowee rek day xulloog man. Man xawma coow. Lii mënatul continuer.
Bébé, lii nekkul sa faute. Nekkul sa faute, bu ko def problème. Mais yaay lu mu bëgg man du ma ko def. Fekkoon mun naa ko dama koy def, mais instant mënuma ko.
Mënoo ko. Ok. Foog nga ut solution parce que lii mënatul continuer.
Jeg jàmm ak njariñ. Yow am nga sunu jàmm, am nga sunu njariñ.
Nelaw nga bu baax.
Yow néeg bii. Néeg bii nga cuuraay ba mu xasu xun. Fii ku fi tëdd boo yeewee sa yaram yëppay tàlli. Waaye Bideew, waxi sama umpaañ yooyu muy wax, bu mu la ferege ñeente, bu mu la ferege ñeente. Te xam nga ni Maas da la bëgg. Lu la neex neex na ko. Yow lu nu gën a neex ci yow mooy lii mooy sa vrai vrai visage. Lii mooy sa yow nii nga mel. Musoo changé, musoo soppeeku. Ku la xam ci lii la la xamee. Bu changé lii. Lu ko naqare nag tubaab bee ko wax. Tubaab bi moo ni restez chez vous. Nu ku ne toog këram. Waaye xanaa lii ku ne dégg na ko. Jolaa nii la ko si ndom ndom mais la ko si ndom. Nii la yow ba yow vrai visage ngay wane. Vrai visage nga.
Gâteau bi am na chocolat.
Man kër gi dama yaakaar naa militaire.
Waa Mimi, temps yi moom dangaa seet. Yow bu ñu doon waaj korité moment bi yaa ngi dugg, yaa ngi génn, ñawlu, téléphone bi di sonné, gars yi di dugg ko génn, nga toog sedd nii, lu xew?
Aji dara xewul. Korite gi kat dew ma fenn. Moo tax ma ne naa def lu oyof rek, loolu la rek, mais du dara.
Ba tax nga ne cell nii. Yaru. Ana dadi?
Aji nag bul ma laaja dadi. Man dadi xaw ma kañ laa ko gëj a dégg. Ay waxi dadu moom bugguma ko sax dégg. Man instant bi taluma dadi. Xam nga lu ma tal, nu ma defaree sama avenir. Ndax xale góor yi dañ lay tardeel.
Amee xanaa yaa ngi xalaat kon mère bi loo koy yónnee?
Waaw, sama yaay naa ko dugalal dara.
Kon daal fi mu ne nii moom waajoo dara. Baax na.
Guèye Abaar yëpp boo leen dajale woon, boo leen indee, ma dàq leen.
Du benn ci Guèye Abaar.
Amul benn.
Loolu moom sama yaay nga ci wax.
Guèye Abaar yëpp boo leen dajale woon, boo egsee ma dàq, bu ñëwee ma dàq leen.
Bu la El Hadj Paris déggee nga xam bu ko tudd waa Guèye Abaar, dootoo ko def.
Asta ko borom gaawan consommé sunguf meew puudaru kayaat bopp new ay ca ñu dem.
Dootoo ko def.
Ma sig si cinq ngoog de. Waaw. Non, sama jabar.
Da ngay sàcc.
Non,
da ngay sàcc loolu dootuma di doon.
Mais mère, lii fu mu am? Ah, ñu gañe la nga jaxase li de.
Moom la mën a gañe, mais man mënoo maa gañe.
Ah?
Waaw, waaw. Dana waa kër.
Mère, yaa jël revanche.
Waa kër Abba.
Waaw.
Nga xam ne maa jur waa kër Abba.
Ay ca ñu dem.
Naa.
Toogal ci sa waañ de, kuy togg danga ciy toog.
Waaye man li ma def nii lan la? Lan la?
Jàpp ñaar. Mënoo nekk di togg ba pare.
Damaa xoojoon ceeb bi. Yéen ñi yow yaa ne dama jënd ceebu mbay bi ndax ceebu mbay bi doo jabe.
Gis nga ni ma lay rawe ci boor bu nekk. Waa ma ne. Sa xel nekkul ci ñaari jabar ba ci ñett ba ci ñeent.
Jabar?
Waxal naa waaw.
Ah, mère.
Daf la jomb.
Mais nooy xëy fajar rek proposé ma jabar?
Danga dul góoru benn jabar te amoo loo ci war a ragal ndax sa kër du yëngu.
Déet, man ragaluma sax.
Jeex na.
Mais yow mi ma ko proposé, man loolu laa ragal.
Waa, dama lay féete nag yow tamit fu ne. Xam nga lu ma bëgg? Autorité yooyu nga xam. Woo leen. Sama autorisation buy génn. Ma dem Ndar nga labaj.
Ah?
Maa la ko wax, dara du yëngu. Faamaa la ciy jàppale sax nga may ko njëkk li.
Mère, li nga ma xelal nii moom.
Bu la neexee sax benn bés bi nga takk ñaar. Kii tàkkusaan, kii timis.
Ñaareel ak ñetteel.
Bu lay neex, ci yow la des. Maa la ko wax, yow na autorisation bi génn rek. Bu may dem suba ngoon gi labajal.
Man de am na sama xel kum dajoon ñàcc sax. Waaye baax na, danaa ci xool.
Bul ci am xel ñaar, bul am xel ñaar, jàpp ci yow, dama lijjanti autorisation yi ci ñi ngay wax, sa autorité yooyu. Dama lijjanti ko ba jox ma kayit gi. Soo ma ko joxee rek, jubala nag ka ngay labaj. Lijjanti ko jox ko bés. Tombeex may jóge Ndar.
Baax na, baax na. Waaw mère, affaire ñaareel bi ma doon wax sànq, loolu naxoo ma?
Yow tam mag mu toll ne man dinaa naxaat? Te yow dama laa mën a nax. Yow kay, defal li ma la wax rek.
Kon fi mu ne nii man mën naa commencer labat.
Yow bu kayit gi génn rek labajal. Lépp ci kayit gi la dépendre. Su ma demee Ndar, bu ma yeggee ca dex ga la ma fay def, tombeex may waaj a ñibbisi. Jàppal bés booy takk.
Kon moom danga koy nawetaan ba pare ma soog a takk.
Yow bul xam lu ma koy def, mais dara du yëngu.
Man kay dañ ne ma danga koy nawetaan.
Wax amul dara, xewul daal.
Mais est-ce que xam nga say xeeti vaisselle ñoo moom la moo raar ci jeeg gi.
Damaa féroce vaisselle.
Xoolal lii rek, xoola, xoola ba pare vaisselle yu ñu décoré ca kaw.
Maay jeeg bu féroce vaisselle.
Xoola, xoola, xoola.
Xoola, xoola.
Am tegal.
Xam naa ne bi ngay xale.
Ah.
Ku bëggoon bañ a coppati nga.
Noo ko naan de?
Ah, xoola say vaisselle rek.
Ëpp na.
Am vaisselle yu baax daal moom def na ko.
Sama vaisselle kese moo baax. Dama am ay vaisselle yu baax, mën a togg, mën a koo joxe, mën a togg, mën a sañse. Sañse moom ñëppay xam ni sama yëf la. Nga naan vaisselle rek la am.
Mais Fama, est-ce que sa yaay la jur? Sa yaay, est-ce que moo la jur?
Pourquoi cette question?
Man de sama yaay ma jur.
Moom it yaayam a ko jur.
C'est juste une question nag.
Non, dan loolu moom man mii sax dama ciy inquiété wu. Je dis que ma mère, sama yaay man, est-ce que sax man moo ma jur? Mais yow li tax nga laaj ma ko jaaxal na ma de. Xanaa daan lu fi xew?
C'est juste une question, Fama.
Lan wure jox ma kaas. Jot ma meer jot ma. Dan mënoo maa expliquer lan la.
Fama, ndogul. Dog jot na, ndogul.
Maas, Maas, moytul WhatsApp bi, moytul WhatsApp bi. Boo xamoon ni ma WhatsApp def di nga moytu WhatsApp bi. Mu yéen. Maa ngi mel ne pour nga yàlla Grand Théâtre.
Ah.
Yow yëgoo li xew.
Merci ma fille.
Maa ngi yëgoo li xew. Yow yëgoo ne dama nekk ci confinement. Sa sañ sa wurëy wi.
Fooy toog?
Kenn mës ta gis.
Ay ca leen, bismillah.
Eh. Mu biddew lii lu mu doon? Yow biddew xam nga lan la. Nanu ko def boo gis déedéet nanu ko def doo xal gis nga lépp xam nga lan la, xam nga lan la, xam nga lan la. Maas danga may may nag may ma rek ma wax. Biddew bët bu rusul toj. Yow lii leer la. Yow dem nga fi yaa ma sukkur nu yaakaar ne fa nga ma ne nga jógee fa dem sans siège. Ah daal tey da ngay wane ne yaa ngi Ndar, yaa ngi Balakos def sa ceebu jaga goo xamante ni 64 boulettes la. Eh boo yonatoo gars yi ba ci kaw duur leen ci suuf, du leen xëpp suuf. Yaa fi ne, eh yaa fi ne, eh yaa fi ne waay. Loo yëg saa xulaay taala, loo yëg, loo yëg moom ngay sori naa war nga ah xoolal xoolal xam nga ne am nga loo yëg.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.